Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzubillah, auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen tënkum xibaar yi, ki leen koy amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, tey la àllarba 17 ci rakkaati gàmmu, doon la 20 11 mois 2024. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci tënkum xibaar yi, muy xibaar international yi. La xew ca Palestine di gën a doy waar. La xew ca Palestine digganteem ak Israël nag doon lu ñaaw, doon lu gën a doy waar ci loo xam ne kenn mus ko woon xalaat ci àdduna bi, te ñëpp waa àdduna bi di ko gis ba noppi teg ci seen bët, ba noppi noppi ci. Mbokk yi, ku ne xam na ne la xew ca Palestine, rawatina hôpital boobu ñuy wax Kamalul Hudwaan, la fa xewoon yéeme lool, ñu ko doon yem, waaye tey li fa xew dafa gën a pire. Muy hôpital ba, ku ne xam na ne jàppoon nañ ki nga xam ne moo ko jiite woon, muy directeur général ba. Yemuñu ci, ñu dem tuuti ñu jàppat doomam rey ko. Metti woowa tar lool. Yemuñu ca, hôpital ba ñu mujjoon ko bombardé, waaye teewut médecin yi ne dañuy def seen liggéey, dara du leen fa tax a jóge. Biig nag lu doy doy waar lañ fa def, muy démb. Li dafa am nag mooy dañoo jàpp mboolem médecin ya fa nekkoon yépp doon fa liggéey ca hôpital ba, nga xam ne ñoo yoroon wàllu liggéey bi. Ñépp dañ leen a jàpp, waaye yemuñu ci, ñu futti leen ba ñu set, ba ñu dese ay caleçon, takk seeni bët ba noppi nag yóbbu leen, rangale leen, kenn xamul fu ñu leen bëgg a jëme. Loolu nag saa yu amee, lu ci ëpp rek, saa yoo gisee ne Hezbollah def na leen lu mett wala waa ñi nga xam ne ñooy Hamas def nañ leen lu mett rek, ci civil lañ koy fay ko. Lu mel noonu nag moo ci am, mu doon lu doy waar, àdduna bépp di ko naqaral. Ba tey mbokk yi, dañu coow la nga xam ne moo amoon ca Màkkatal Mukarram, ba tey ma ngay gën a yëkkatiku, te yaakaaru woon ne ampleur bi mu am dana ko am, waaye coow la ma ngay gën a yëkkatiku de. Ñu bëree nga cay wax nag, di ci gën di yëkkati seeni kàddu, mu doon lu doy waar. Waaye de rawatina kooku nga xam ne mooy Beyoncé, ba mu demee bay fecc nag moom daanaka rek lam sol moom daanaka yaramu neen la, te loolu lépp nag mu doon lu doy doy waar. Ñu indi fay mandarga yu bari yoo xam ne it feeñ na ca biir foofu noonu la mu doon am, muy mandarga yoo xam ne ay xutbaak yoo xam ne ay xutba yi ne ci jumaa yeeg yooyu noonu, nga xam ne kon mu doon lu doy doy waar, yoo xam ne mandarga yi lislaam la, yoo xam ne daanaka rek da nga naan ñi dañ ko bëgg a salfaañe benn yoon. Ba tey it xuusi yoone ca la ñu ne woon, ba tey jóguñu ca, ñaga ca seen liggéey di ko def ca nañ ko bëggee, muy daal képp koo xam ne daal jaar nga foofu, seen ndigal ngay am doog a jàll, boo amul seen ndigal nag la ñuy jëflante yow ma ngay taxaw. Ba tey it la xew ca foofu nga xam ne mooy Palestine, ba tey ca Jabaliya, ku ne xam na ne Israël seen arme bi dañoo wàccoon ne dañuy def terroriste ci biir Jabaliya, waaye nag mett na ci ñoom lool, ndax ñooñu nga xam ne mooy waa kër Abu Ubayda yi ñaa ngi leen di wan lu dara jërut. Ba tax na ñoom waa Israël saa yu la déclaré benn, xamal ne dàq làq nañ 10 wala lu ko, waaye nee nañ daal gis nañ ne biñ ko tàmbalee léegi rayal gun lan leen fa 27 soldats. Ba tey ñu dem ca Iran, la nga xam ne moo fa am. Loolu nag ca Iran la fa am mooy ñooñu nga xam ne mooy mbootaay gi yor wàllu lu jëm ci wàllu nucléaire, dañoo demoon doon gëstu ci wàllu Iran, ndaxte sart yenn dëlante woon ca 2015 ña ngi koy respecté ba léegi, waaye gis nañ ne Iran moom ëppal na ko te it jàll na. Waaye nag loolu moom Iran ñoo yey, ndax àdduna bi kat ku ne gis na Israël mi ngi doxe maa tey te kenn waxu ko lenn. Kon moom Iran dañ ko bëgg a noggat rek, te xam na loolu, te Iran yi ñu mbong lañ, moo tax ñoom loola moom ña nga cay doxee daal, la nga xam ne mooy ca seenu teeg bakkan ña nga cay dox jëm. Kon loolu it xëy na fu ci wànnante mu jégg gëtam danañ leen ko indiwaat beneen yoon, incha Allah. Ba tey it ci diggante li nga xam ne mi ngi am ca Montréal, doon benn dëkk bu nekk foofa ca Canada, ñoom dañoo génn di def manifestation yu rëy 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 ngir lan? Dénoncer jëfi ñaaw yi nga xam ne Israël mi ngi koy def ci ñaari réew yi, muy ca foofu nga xam ne mooy Palestine ak ca Liban. Loolu nag doon leen mett lool, ñoom nag ñu koy naqarlu, di naqarlu it seen état, muy état Canada, jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale waa Israël. Loolu mett na askanu Canada woowu noonu, rawatina waa Montréal, ba ngénn def doxum ñor doxum ñaxtu bu rëy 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 ca réew ma. Ba tey diggante Amérique ak Ukraine, ba tey fa la ñuy delluwaat di ca wax, muy Amérique ak Ukraine, ginnaaw ba nga xamee ne Joe Biden joxoon na ndigal waa Kiev ngir lan ñu dóor missile longue portée yi biir Russie. Loolu nag démb am na yi nga xam ne mooy ay biig ci guddi la sax, am na ay xibaar yu génn wane ne Russie yi Ukraine attaqué na fa, dóor fa benn missile longue portée ba am lu fa yàq, waaye xibaar yooyu gëstu nañ ko gëstu, waaye gisagun daal lenn lu koy justifié lu war a ne lu wér la.
Waaye nag loolu moom bu amee, na ngeen xam ne daanaka dem ci troisième guerre mondiale moom dàquwut, ndaxte Russie moom la nga xam ne waa ji waxoon na ko muy Poutine, lu mu wax lu ne nag moom li ñuy wax naan loo wax def ko moom Yàlla rek ko moom, waaye nag lu mu wax nar na ko, waaye nar na ko de, te nam ko waxee woon noonu la ko defee, noonu la ko nar a defee, ndaxte defoon na ay tàggatu ci wàllu nucléaire. Nee na daal fépp foo xamee ne yëkkati na yenn missile longue portée dóor ko ci biir réew moom dàqut nag jëfandikoo arme nucléaire, te noonu mu ko waxee nag su ko jëfee rek dana yóbbu ci jafe-jafe yu métti loo xam ne àdduna bi danañ ko dund. Ba tax na it kooku nga xam ne mooy Donald Trump moom it wax na wax joo xam ne it xaw ma raison la, xaw ma nu mu demee noonu, wax na daal daan ne 2025 bi ñu jëm aj Màkk gii di am, nee na yéen waa Arabie Saoudite dootuñu leen bàyyee li nga xam ne mooy xaalis bi bàyyi ko ci aj gi, ñun ñëpp ko bokk dañ ciy am. Waaw, ndax Yàlla moom Yàlla ñëpp la, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Donald Trump moo wax loola, nee na Yàlla daal Yàlla ñëpp la, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Comme que nag la nga xam ne mooy génn ci aj gi nag moom ñëpp a ko bokk te ñoom danañ ci gis seen bopp, te lañ ca seen wàll danañ ko jël. Kon nag loolu moom ñu bàyyi ko xel. Waaw, loolu de moom lees ci bàyyi xel rek mooy comme que Yàlla dogal na loolu alali jullit ñëpp la ñu bokk ko muy baytul maal, ñu war koo delloowaat ci jullit ñi, waaye di ci financer ay guerre rek, di ci jox Israël, di ci jox maanaam footballkat yeeg fecckat yeeg yëpp. Kon te jullit ñee ko gën a yelloo. Kon nag moom dañ cee doxiwul nañ ca war a doxe. Moo tax it nag Donald Trump moom it ñëwee doxe ñoom, wax na leen daal, nee na 2025 bi ñu jëm moom aj gi moom faaw moom da ciy dugal loxoom, te it kenn du jël alal ji di ko bàyyee muy milliards yi nga xam ne dañ fay bàyyi ko. Ba tey it lii moom démb la amoon, waroon nañ koo jàllale waaye suñu xel moo ci génnoon, mooy ginnaaw ba nga xamee ne ñii nga xam ne ñoo taxaw di waa mbootaayu xeet yi doon woote ngir lan jàmm ji am ci diggante Moyen-Orient bi, xeex ya fay am muy Israël def gi muy def xeex ci Moyen-Orient bi ak ci mbooleem réew yooyu yëpp ngir mu dakk. Waaye day loolu ban ko wootee day lu mat 170 réew ak lu teg woote nañ ne na guerre bi dakk. Waaye juróom benn réew yoo xam ne jàpp juróomi réew yoo xam ne ñoom dañoo gàntal, bokk na ci nag Israël ak réewum sopp nabi mi, sopp nabi sa réew mi dañoo bañ de, muy ñi nga xam ne mooy kii maa ngi nuñ koy waxati, muy Argentine, ñoom it dañoo bañ, ak yeneen réew yoo xam ne it dañoo bañ. Bokk na ci nag Amérique mi doon woote naan na jàmm am, nañ woote jàmm, nañ woote jàmm. Moom Amérique moomu nag moo mujj a gàntal jàmm ja, moom moo yëkkati vetoom, te Amérique dafa am veto ci lépp loo xam ne woote nañ ko fa, bu ci àndut du jàll. Russie dafa am veto. Waaye bi nga xamee ne daal woote nañ ba mu war a jàll, ñëpp woote ba ci Angleterre mi daan bañ sax ak France dañoo mujjee nangu ne na guerre bi jeex, waaye Amérique nag moo yëkkati vetoom daal di bañ ne guerre bi du jeex. Kon nag Amérique na ngeen bàyyi xel ne la ma waxoon rek laay del di ko wax, la mu doon wan nit ñi naan leen man day nitu jàmm laa, ci jàmm laay dox, guerre bi su ma sañoon mu jeex, te it maa ngi woote ñëpp na guerre bi jeex. Te ma ne leen woon lii ñuy wax gëmuñu ko, guerre bi buñ bëggoon mu jeex tey tey mu jeex, waaye ñoom ñoo bëggul guerre bi jeex. Loolu nag firnde laa ngi nii, ndax ñëpp d'accord nañ ngir mu jeex, waaye Amérique mi doon woote jàmm ne jàmm daa war a am, muy kooku nga xam ne ka fa nekk doon nit ku ñuul, man kooku dama koo jéppi lool, rawatina der bu ñuul bi mu doon doon jigéen, mel na ku xamut lan la yaay di doon. Waaye moom moomu nag moo yëkkateeti loxom boobu noonu nga xam ne moom la ñu bañ a gis. Loxom boobu moom Yàlla na ko Yàlla semal, ndaxte na mu defoon ca bañ bindee ngir lan ban Abdil Muttalib ngir ñu embargo leen. Ka nga xam ne moo ko bindoon, yonent bi ñaanal ko ne ko Yàlla, Yàlla nga semal loxoom. Waaye ndaw si nga xam ne saa yu ñu yëkkatee jàmm ba mu war a am rek mu yëkkati loxoom boobu bañ lépp naax saa yi tàbbi géej, Yàlla na Yàlla semal loxoom boobu, Yàlla na leen Yàlla toroxal. Mbokk yi, mu doon lu doy waar, waaye ba tey it lu yéem ñëpp it dafa daal di amaat, muy ci guerre bi nga xam ne it ba tey it moo am ci Soudan, muy Soudan gii ci Afrique. Ba nga xamee ne mbootaay xeet gi ñi ngi woote ngir bëgg guerre ba jeex, réew yépp dañoo nangu, waaye nag Russie moom moo bañ, muy Poutine. Poutine de moo bañ, te Russie it dafa am veto, waaye daal ba mu bañee moom it lépp dafa mujjee naax saay, lépp mujjee tàbbi géej. Ba tey mbokk yi, bokk na kon ñu wàcc si ñëw fii ci sunu réew, li nga xam ne moo fi xew muy fii ci Sénégal. Kon na ngeen bàyyi xel ne foofu ñuy wax Djiffer, lu mat 119 personnes ñoo génnoon ngir bëgg a dem Barça wa Barsaq, waaye nag na ngeen bàyyi xel ne marine nationale bu Sénégal gàntal la loolu. Kon ba tey Barça Barsaq ji mi ngi am. Ba tey it bokk na ci li xew ci réew mi ci wàllu gerte gi. Lii de moom dana ma yitteel lool, yitteel sama mbokki baykat yépp. Maanaam kooku nga xam ne mooy ministre Mabouba nee na gerte gi daal nañu bàyyi xel ne dañoo waxoon ne kenn du ko génne réew mi, waaye sax léegi xaw nañoo yolomal tuuti. Ngir lan? Nee na daal li nga xam ne mooy gerte gi nekk ci biir réew mi ñu bàyyi ko fi, bala ñu koo jaay kenn, dañuy jaay mboolem usines yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di yittewoo gerte. Buñ jëndee ba jënd liñ soxla lépp nag, leneen lu des nag buñ koy jaay Sinwaa yi doon koo jaay, doog ko jaay Sinwaa yi. Waaw, loolu de raison la moom, dëgg la. Ndax xam naa ne buñ ko jaayee Sinwaa yi jaay lépp mu dem, kon usines yi buñ gisul dara lu ñu liggéey, bu boobee semence day mujj am te réew mi dootu ci gis boppam. Kon nag loolu moom d'accord naa ko, te loolu it moom lu ma yàgg a xeex la, yàgg cee wax.
Ba tey it bokk na ci li nga xam ne lu doy waar la te it muy li nga xam ne mooy littoral bi. Na ngeen xam ne premier ministre jël na dogal. Te it sax dama naan nee nañ maanaam premier ministre jël na dogal, nangu nañ loo xam ne benn homme d'affaires boo xam ne mooy ab israélien moom lañ ko joxoon. Israélien boobu rek joxoon nañ ko lu mat 10 000 mètres. Allahu akbar! Ñu ne ñun Sénégal yi dañoo naroon toog rek jékki-jékki rek ñu génn ñu sunu kër yi. Xëy xëy rek ñu ne jaay nañ ko te yëgu na ko woon. Moo tax daal état bi fi jógee nag, wax dëgg Yàlla, daa mel ne seen mbir yi niñ doon sax saaxee réew mi mi ngi tàmbale feeñ. Waaye daal 10 000 mètres yu teg, 10 000 mètres yu teg yoo xam ne yépp dañ koo jëloon jox ko, jaay ko wala ñu jox ko benn homme d'affaires israélien. Ñu bon ñooñu nga xam ne ñoom ñooy rey jullit ñi ca Palestine, ñooñu noonu ñooñu lañ ko jox. Wal iyaasu billah, loolu doom Yàlla nañ ci Yàlla musal moom. Loolu doom xam naa ne yéen ñi dëkk ci wetu géej gi moom da ngeen a naroon jekki-jekki rek yéen ñëpp rek ñu ñëw jekki-jekki rek di leen jang ci jangtee jang, di leen jangti jangtee, jóg leen, jóg leen, du ngeen xam fu ngeen jëm. La daloon waa Maroc, fekk ay réew ay dëkki dëkk ñu yëkkati leen ñoom ñëpp ne leen benn israélien moo ko moom. Loolu moo naroon dal Sénégal. Waaye nag jaajëf, loolu de moom ñoo ngi ciy sant premier ministre ci taxawaay yooyu. Loolu am na solo loolu, wax dëgg Yàlla. Réew mi moom na ko waa réew mi jariñoo. Te lii doy na waar lool, wax dëgg Yàlla, kéemaan la. Lii nag bu yàggoon moom boo xefee mën nañoo dem ba ci sama goro ya nekk ca foofa noonu leen ñu xëy xëy na leen jóg leen, géej gi jaay nañ ko, jaay nañ nangam. Waaye lii nag moom dafa am solo ndax lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca, kon nañ ci gis sunu bopp. Waaye ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram. Pape Thiaw ba tey wax na ay kàddoom, nee na kat lii la ma fédération bi santoon mooy ma qualifier Sénégal, qualifier naa leen. Comme que Sénégal qualifier naa leen nag, bis ni ki tey équipe nationale bi mi ngi waat noonu, jox naa ko waa fédération bu ngeen may tànn ngeen tànn ma, bu ngeen tànn keneen ngeen tànn keneen. Kon Pape Thiaw, gàcce ngalaama. Ba tey kooku nga xam ne mooy Reug Reug di championnat, di champion du monde, moom it démb ñëwoon na ci kanamu tribune bi doon présenté loolu nga xam ne mooy trophée bu rëy boobu noonu nga xam ne Yàlla defal na ko. Kon mbokk yi, mu doon mbir yu ama am solo te doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, xam naa bu ñu ko toppee dina gën a gudd, nañ ko yemale foofu ba beneen yoon, incha Allahu rabbi taala. Di leen fàttali ba tey rek màggal Ngaabu gi, ñoo ngi leen ci woo, bàyyiwun kenn. Képp koo xam ne daal Yàlla boole nañu ak kóllëre wala ab xame wala dara loo xam ne mas nañ koo séq ci tiraanga, maa ngi sàkku nga fay ma ko ci bis boobu, ndax bis boobu moom yemale ma ko ak dara, mooy bis bi njëkk ci màggal ci kaw suuf. Te loolu la Yàlla dogal ci ndigalu Serigne Touba depuis 1912 ba léegi ñu koy taxawal. Xam naa nag danañ ci def avant première, woote ko nañ ko war a wootee, incha Allah. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen ci woo, bàyyi woonu kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.